Welcome back, ladies and gentlemen. Mu ngi noonu. Nii nii, encore une fois, tey ñu ngi Diourbel. Maurice Serpent avec toute son équipe. Son grand frère Khadim Ndiaye moo nekk noonu di soog a ñëw. We just coming to arrive. On dirait il s'agit d'un cobra boo xam ne si moo nekk fii di sama pagaille. Ginaar yi dañuy dee, en plus xaj bi récemment daf ko laal. Ñu dem xool ci biir.
Jaajëf.
Jaajëf Fall. Mu ngi noonu. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Xaj boobu noonu la jaan bi maata ah. Mais bii te ngeen ko bu baax rek ah. Voilà.
Daa xaw a doy waar.
Génn de. Bu ñu bëggee bunt bi génn de.
Bu ñu fagee.
Bu ñu bëggee bunt bi.
Waaye dama ne la xaj yi duñu jege fii.
Mu ngi noonu nii nii badiane bi mooy soog a egsi. En ce moment il est en train d'inspecter les lieux.
Waaw, ça va yaay.
Puisque cobra bi daf leen sonal.
Ana xaj bu xonk ba?
Ko damaa jàpp. Bu jigéen bu noir. Gis ñu doom yi. Ñun dañoo yaakaar ne sax daf ko lekkal wala dafa avorté. Gis ñu dara. Ñëw fekk taal takk rek ak deret, mais gis ñu dara. Xam nga mu demaat, ñu demaat. Ñun dañu yaakaar ne tamit peut-être day xaw a kii noonu, mais jur. Ñu bàyyi ko ba 2 jours, 3 jours, ba mu xam ne dañu xam ne war naa jur, n'est-ce pas, war naa jur. Gis ñu doom yi, ñu woo vétérinaire mu ñëw xool. Nañu non, xaaral ma xaw ma lan ko, après ñu xaar ñëw, ñu xam ne daf ko lekkaat wala soit dafa dee ci biir. Léegi boobu ñëw dem, gis ñu dara, deewul ci biir, deful dara.
Waaw.
Beneen bi tamit, beneen bii nii am fi doom. Boobu ñu jël ko yóbbu ko Dakar, beneen bii am fi doom. Gis ñu dara, même chose. Mais moom tamit li ñuy war a ne maanaam doom bi fii la des mooy moom heure bi buñ tijjee bunt bu génnee day ñëwaat fi mu amee doom quoi, di xoolaat affaire yooyu noonu.
Xoolaat, dëgg la.
Waaw, léegi nag ñu loolu nag picc boobu noonu dañ ko doon gis, mais picc bu ndaw la doon, ay picc yu ndaw la doon nii ci suuf.
Waaw.
Ñu yaakaar ne nag maanaam xëy na picc la rek. Ñu jékki-jékki gis ko muy, waaw, muy fut di toj. Léegi nag mu def benn tour di génne ndox, xel ndox, naan ndox, naan ndox.
Ba léegi gisaatoo leen dara ci barab bi fii nii?
Ba léegi gisaatuñu dara. Gisaatuñu dara, mais dañu xam nañ ne carrément Waaw, ci biir fii.
Fan la xaj bi jógee?
Ñu dem xool. Mu ngi noonu. Explication bi leer na. Li leen jaaxal mooy li rey xaj yi, wan doom yi ak li ko maat ba foofu noonu fut. Ñu woo Mori avec son équipe.
Xaj bi fii la juddoo.
Xanaa da ngeen fi sotti grésil.
Waaw, ñoo sotti grésil. Xaj bi fi la juddoo. Moom fi la juddoo. Léegi moom war a instant bu ko tijji woon fii, fee bu ko tijji woon ne, da ngay gis mu daw ñëw fi di taxaw. Di xool ak yi kenn xamul.
Waaw.
Bu leer la maanaam doom jur na, mais peut-être am na lu ko jël.
Y a quelque chose qui cloche.
Dañu woon benn mara di ko expliqué, mu xool ne daa am lu fay dox di fi dugg di ko fi jël. Lu mel ne ay jaan ak yu demee noonu lay doon, lu koy jël quoi. Ma xalaat ma ne sa waay kon fii jaan ni peut-être bu new fii wala mu fiy ñëw kon. Parce que dañuy jël ay ginaar yu bari.
Waaw.
Ak ginaar yi ñuy sànni fii xaj, xam naa peut-être loolu moo koy xeeñ ba tax mu fiy ñëw ak yooyu, wala muy génn ci biir.
Mu dem di ñëw. Waaw, li ma am moom bu demee di ñëw moom, bu dee moom day dem di ñëw moom. Bu dee jaan rek di dox suuf am tànk. Jàkk mu yoon, amul dama te ñëw. Fan da ngay gis ni ne amee. Amul dama te ñëw. Du réer, du am dara. Voilà.
Non, ginaar bi ñoo ko fi def.
Ah, ok. Kamoo kaare fii?
Ñu ñoo ko carré. Mais bënn bënn bi dafa nekk ci woon.
Ah, ok.
Bënn bënn bii daal nekk ci woon bi ñu koy fekk fii. Bu ma ko fi teg. Xam nga fii la nekk, gisoo ay ginaar yu bari la pour xaj ñoo ko moom quoi.
Ok.
Xaj ñoo ko moom.
Si.
Mais moo ko fi teg bënn bënn bii Waaw, frigo la.
Xaj yi frigo la. Waaw, mu ngi tàkk.
Mu ngi tàkk ni.
Bu defee du yàqu.
Non, amoon na benn paa boo xam ne fi la doon fanaan nag. Ñoom expliqué nañu, nee na amoon na guddi gi, amoon na lu fi daan dugg. Mais xamutoon lan la quoi.
Waaw.
Xamutoon lan la.
Moo tax may laaj ndax am na ku dul fanaan fii quoi. Waaw, dañuy fekk benn heure bi ñibbi. Waaw, mara.
Mu ngi noonu, ñu dem xool. Yéeme na daal, mu ngi noonu. Mënooy.
Moom la kay, bizarre la.
Waaw, fi la woon kanam quoi, nekk fii.
Ka moo fatu fii nii? Paa bi moom daa jékki-jékki rek bàyyi.
Waaw, paa bi dëkk bi ñoo neex neex Après mu dem.
Ah, ndeysaan. Waaw, c'est normal, mag la.
Waaw, mu di def moo daa am benn oto mbalit bu doon gaare fii, moo ko doon tuur mbalit ak yooyu.
Bu koy fajar wooñu jaan jooju ñu jàpp, daanaka mosuma jàpp jaan bu xonk bu mel noonu. Jaan ji daa xonk cur kon buntu bee après di firi bàngoro bi di taxaw. Boo defee Mory intervention arène nationale di nga ko gis. Dama woon léegi nag loolu moom mu ngi fi taxaw. Mais lu yor tànkam di dox moom mënuñoo taxaw nii léegi génne ko, ndax dafa yor ay tànkam dox kon yow ni ngay doxee. Mais am na ni pexe yoo xamante ni mën nañ koo def bu dee ci kër gi dëkk mu feeñ, bu dee day dem ci àll bi di ñëw, bu ñëwaatee du dem, da ngeen koy gis mu amee pexe yooyu moom mu ngi fi moom. Mais loolu nag yow yaa koy bëgg, yow ñu defal la ko, moo waral lii ñu naan la fekk ñëwuñu mënuñu laa wax nan la.
Mënuñ laa wax nan la ak naka la ak a leer.
Dama koy faral di àggale di leeral loolu, waaye dama koy wax bu mu dégg rek ba nit ñi xam.
Noonu la demee, noonu la demee.
Léegi
Da ngay samp li ngay samp après.
Mooy 2700
Ak 35.
Man dama lay seetaan chaque jour.
Ah, xamoo de, ndax yow xamoo, man xaw ma yaay.
Mais laar Ni muy waxee.
Kenn xamul. Yàlla rek a xam. Mais nag suñu borom bi li ñu jox ak Sëñ Tuubaa, bu ñu ko defee nga xam, ma xam, keneen ak keneen xam.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu ngi noonu, xam naa dañuy ñëw waajal joxante di daje ci beneen épisode Mory Serpent. Def nañ li ñuy def népp, nu mu ci mënti demee, suite bi da ngeen ko am live and direct, puisque li xewoon tey lépp jot ngeen ko am. Love and respect, guys.